Mi mel appareil bi da ngay gis bi am foo xam ne wiis yu mag lay am, am foo xam ne wiis yu ndaw la. Waaye wiis yu ndaw yooyu soo leen xeebee ba fa ñu war a dem demuñu fa, nga bëgg a jël ne wiis bu mag laa fiy def, wallaay affaire ba dana yàqu. Kon moo tax kenn ku ne la mu yor bu ko kenn xeeb, bis dana ñëw ñu mën koo jariñoo, te mën naa ëpp njariñ sax ka yor lu ko ëpp. Moo tax borom bi ne laa yasxar xawmun min xawmin, ndax asa an yakunu xayran minhum. Amaana ki ngay xeeb wala ñi ngeen di xeeb, amaana ñu gën leen fa Yàlla. Wala nisaun min nisa, nee na jigéen it bu mu xeeb moroomum jigéenam, ndax asa an yakunna xayran minhum. Mu teg ci ne wala talmisu anfusakum wala tanabasu bil alqaab. Fii nag suñu borom yim fii lim mooy yi yàq mbokkook lislaam. Xam nga mbokkook lislaam day mbir moo xam ne buñ doon misaal dañ naan appareil la boo xam ne pièce détachée amu fi, su paanee jeex na. Mbokkoo gi moo tax borom bi dana ngeen fexe bu mu paan. Waaw, ngeen fexe bu mu paan, parce que nee na law anfaqata ma fil ardi jamian ma allafta bayna qulubihim. Li ci kaw suuf lépp soo ko dépensé woon mënoo boole ay xol yu àndut. Kon Yàlla mi ko boole nag, walakin Allah allafa baynahum, Yàlla defar na ko ba pare bu ko yàq. Moo tax ba mu ne fa aslihoo bayna axawaykum, na ngeen yéwénal bokk gi, mooy na ngeen def entretien bokk gi. Boo seetee aaya yam ci teg yépp ay tere la, laa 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 bu leen def nangam, yi koy yàq la lim. Laa yasxar xawmun min xawmin wala talmisu anfusakum wala tanabasu bil alqaab wala yaxtab baadukum baada. Yooyu yépp suñ ko wattandikoo rek mbokkuk lislaam gi dafay ñoŋ, dara du ca sikk. Kon nag kiy wattandiku yooyu li muy tekki mooy kon màndargam pas-pas bu wér mi ngi ci moom. Waaye ki gis du wattandiku dara ci yii, ku mu gis ma nga lay xeeb, fu mu wéete ma ngay jëw nit, fu mu wéete ma ngay sikkal nit, ma ngay ñaaw njort, ma ngay jéem a luññut ay sekkereem di ko xam. Kooku mën nga cee sukkandikoo ne kii yorul pas-pas bu wér. Su pas-pas bi wéroon dana ko tere lii. Bokk na ca màndargam pas-pas ma sawnu lisaan min qabihil kalaam, nga ñoŋal saw làmmiñ sàmm ko ci wax ju ñaaw. Pas-pas bu wér dalay yóbbe ci nga wattandiku wax ju ñaaw. Moom la yonente bi alayhi salatu wasalaam ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw li yasmut. Ku gëm Yàlla gëm bis bu mujj ba, na wax aw yiw wala mu noppi, wala na wax aw yiw boog te noppi. Yonente bi alayhi salatu wasalaam ne inna arrajula la yatakallamu bil kalimati la yara biha ba'san yahwi biha 70 xarifan fi nnaar. Rawahu Buxaari, rawahu Tirmisi. Nee na benn waay dana wax genn kàddu goo xam ne jàpp ne na du dara, kaf kàddu gu woyof la ne damay kaf, te nee na baat boobu mu wax dana ko sóob ci biir safara doxub 70 at. Genn kàddu goo wax rek bu simple ci yow, laa yara biha ba'san, jàpp ne li mu wax du dara, te fekk kàddu googu diis na fa suñu borom diisaay boo xam ne dana ko dugal lu toll noonu ci biir safara. Moo tax kiy wax war ngay natt bu baax a baax a baax li ngay wax. Bokk na ci màndargay pas-pas bi itam al ibtiaadu anil maasi, wattandiku nag mooy Yàlla yi, lu mel ne sàngara, lu mel ne carte. Borom bi ne yaa ayyuha allazina amanu innama alxamru wal maysir wal ansaabu wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuh laallakum tuflihun. Yaa ayyuha allazina amanu toujours lay jiital, yéen ñi gëm na ngeen xam ne sàngara ak carte ak camp yi ñuy def wal ansaab ak xeeti yi ñuy def di ci jéem a xam kumpa muy ay gisaane wala ay tëni, nee na loolu rijsun min amali sheytaan, sobe la, bokkaale la, jëfi seytaane la, fajtani buuhu, na ngeen ko wattandiku. Gis nga kon ku gëm Yàlla wërta jege fenn sàngara, ku gëm Yàlla wërta jege fenn carte, lépp loo xam ne xeetu carte la da koo war a wattandiku. Ku gëm Yàlla wërta def ak camp, muy yooyu ñuy sampal nit ñi, samp ay kuur wala ay njaq di ca sotti ay soow ak i deret, loolu kërug jullit waru faa am, kooku xërëm la. Ku ko am sa kër bay boo nga dindi ko, loolu xërëm la woo xam ne mënta ànd ak gëm Yàlla. Taaxoot bi mu ne woon wa man yakfur bi taaxoot, loolu taaxoot la. Mu ne yooyu day min amali seytaan, na ngeen ko wattandiku. Bokk na ca ku gëm Yàlla dafay moytu njaaloo. Njaaloo na fa muy tàmbalee mooy ci xool. Moo tax suñu borom tabaraka wa taala xool bi la tere.
Ne qul lil muminin yaquddu min absaarihim, doog caa teg wa yaxfazu furujahum. Boo defee xaddul basar, boo ko deful xifsul furuj doo ko mën. Waaw, da ngay sàmm sab, da ngay damm sab gis. Wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfasna furujahunna. Parce que procédure bi ci xool lay tàmbale. Da ko waykat wa tënki: nazratun fa ibtisaamatun fa salaamu fa kalaamun fa mawidun fa liqaaw. Waaw, kon nazratun moo ca jiitu. Nazratun moo tax nazra ba lañ tere benn yoon. Comme néeg bi juróom-ñaari bunt, da ngay dugg ci bi bunt, jàll ci bi, jàll ci bi. Buñ tëjee bunt bu njëkk bi rek jeex na. Yi ci des même buñ leen tëjul doo am foo jaar. Waaw, buñ leen tëjul rek doo am foo jaar, parce que nasra bu amul xool du am, muuñ du am. Ki nga xoolanteel bay muuñ, boo ko xoolul woon loolu du am. Ay nuyoo ki waxante ki joxante rendez-vous du ca sës. Te nag lil muminin la wax de, wa qul lil muminin. Iman, iman ba tey moo lay motiver ci nga mën a damm sab gis ci li la daganut. Jigéen ji la daganul wala yow jigéen ji góor gi la daganul du sa jëkkër, nga damm sab gis ci moom. Boo xoolee benn yoon dajeeg moom xool, xam ne gis nga ko ba xam ne kii di wa jeex na, bul xoolaat, bul setantal lam sol, bul setantal nam mel. Loolu soo ko defee, li la iman bi santoon defatoo ko. Li muy tekki mooy iman ba dafa woyof. Kon iman ba dafa woyof mooy tax nit ka mën a def lu mel noonu. Ñu jële ci Abi Hurayra radiallahu anhu, mu jële ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne: laa yazni azzaani xiina yazni wa huwa mumin, wala yashrabu alxamra xiina yashrab wa huwa mumin, wala yasriqu xiina yasriq wa huwa mumin, wala yantahibu nuhbatan yarfau nnaasu ilayhi fihi absaarahum xiina yantahibuha wa huwa mumin. Rawahu albuxaari. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na njaalookat bi jamono ba muy njaaloo ngëm nekkatu fa gu mat. Bu fa ngëm gu mat sëkk nekkoon du njaaloo. Nee na naankatu sàngara bi jamono bi muy naan sàngara moom it ngëm gu mat nekku fa. Nee na sàcc bi jamono bi muy sàcc ngëm nekku fa gu mat. Moo lay xamal kon ngëm Yàlla gi ni mu amee relation ak comportement wu nit ki. Melokaan yi ngay gis, boo gisee tey jullit ñi ñuy jaaxle, waaw ab jullit nu muy fene, ab jullit nu muy sàcce, ab jullit nu muy naane sàngara, ab jullit nu muy wore, loolu lépp ñu di ci jaaxle. Fekk na jàngoro ja fa mu ne nga gis nit ñiy waaraate, di waaraate ci sàcc nu mu bone, naan sàngara nu mu bone, njaaloo nu mu bone, te duñu laal aqida ba. Parce que fii ñi fiy wax aqida dëgg dëgg dëgg, di ko leeral dëgg dëgg dëgg, dafa néew. Parce que daanaka aqida moom dañ cee pare, moom duñ ko laal. Parce que ñenn ñi dañ ne soo ko waxee da ngay tàqale nit ñi. Waaw, soo waxee ci aqida daal jullit ñi daal lañ leen bàyyi ñu ne ñum mu nii rek lu waay am andi. Waaw, bâtiment la bu ñuy tabax daal, birig bu waay am na andi. Kooku bâtiment bi di sotti. Ku am bërëg birig 10 andil, ku am birig 15 andil, ku am birig 20 andil, ku am dammitu birig sax andil, ku amu xeer andil, dañuy tabax bâtiment bi l'islam. Ah déedéet, bâtiment bi dafa am plan. Bâtiment bi dafa am plan boo xam ne mooy déterminer birig yi ñu koy tabaxee. Du birig boo am rek indi mu mën cee dem, dafa am plan. Sibqatallah, Yàlla dafa tëral ab jullit nu mu war a mel. Wa man ahsanu min Allahi sibga wa nahnu lahu abidun. Bâtiment bi birig yi koy tabax ñooy bokk benn keesu móolukaay guñ leen móole, ñooy bokk benn dimension bu ñu tolloo. Mooy ñëpp ci keesu alxuraan ak sunna lañ leen di móol, ci lañ leen di dugal ba ñu génn nekk jullit yoo xam ne alxuraan ak sunna la ñuy appliquer. Ñooñu boobaa mën nañoo composer benn société islamique bu dëgër. Waaye bu dee kenn ku ne ci geneen kees lañ ko móole yoo xam ne tolloowuñu ñoom kees yi, comme ni jullit ñi mel tey. Moo tax fi mu ne loo gis ànd boo gis jullit ñi ne dañ koy ànd tàqalikoo rek cay mujj a xuloo, day gën a xóotal sax seenu tàqalikoo. Ndax bâtiment soo ko tabaxee suy daanu far birig ya tojul woon sax day far toj. Waaw, su demee ba ca kaw muy daanu birig ya tojul woon sax day toj. Da gis ñoo xam ne sax juboo woon nañ, waaye ci biir ànd bi bi mu yàqoo ci lañ far bàyyante ñoom. Te bañ créé wul mbooloo mi ñu doon ànde boobu dañ doon maslaa rek, ku ne jubóog sa morom. Mais bañ ne waaye nañ créé lu nu boole, nañ créé fédération wala dañ def association, nañ def dara pour kay nu ànd. Comme dimension yi tolloowul, pas-pas ya tolloowul, fu ñu leen moolee tolloowul, ñu tabax ba ca kaw rek affaire ba daanu ci seen kaw. Waaw, day daanu. Xuloo baag, tuumaalante baag, diw naafiq la, diw yéefar la, takk fii rek lu nekk cay gis ca biir.
Ko kay ngeen kon ngeen maslaa woon noonu rek sa dend moo gën, donte du ngeen sottal dara nag, ndax ay birig it nag balaa mën a sottal dara dañ koy tabax. Boo demoon ci sa terrain móol ko ba mu fees, du tey nit ñi ca kaw birig la ñu jaar di dem. Aw yoon la, fekkee aw yoon nga fa woon, mir biir birig ya nga fa def du tax du fanqagul yoon wa, il faut nga tabax. Moo tax borom bi ne inna Allaha yuhibbu allazina yuqaatiluun fi sabilihi saffan ka annahum bunyaanun marsuus. Boo gisee jullit ñi ni ñu baree tey, waaye yéefari ci seen kaw la ñuy jaar di jàll. Loi bu ñu tëral ci kaw ak jullit ñi lañ koy appliquer. Mbon gu ñu andi, sàngara suñu andi ci kaw jullit ñi lañ koy jaay. Mbon gu ñu bëgg a def ci kaw jullit ñi lañ koy def. Ndax lan lu ko waral mooy jullit ñi dañoo miirut, seen birig yi dañ ko taqalew. Li tax tey ñu mën koo taqale it mooy daa tolloowut. Waaw, daa tolloowut. Kon il faut ñu dugalaat ko ci keesu alquran, tappaat ko ba mu dëgër, génn nekk birig yu dëgër, ñu toog cee mën a tabax. Kon loolu mooy tax jullit ñi mën a ànd. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne koo gis muy def yu mel noonu, ma ngay naan sàngara, ma ngay sàcc, ma ngay njaaloo, kooku ngëm ga jamono boobu matut. Bokk na ci mandarga yi ngëm Yàlla itam gu wér, yittewoo sa njaboot, tarbiyatu al ahl wal awlaad tarbiyatan islamiya. Day gis jullit ñu baree bari itam dañoo sàggane seen njaboot, jàpp nañu amuñ ci benn responsabilité, seen soxna ak seeni doom ak ñi ñu yilif. Te borom bi dana woon yaa ayuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Yéen ñi gëm Yàlla, fegal leen seen bopp safara, waaye fegal ko seen njaboot. Njaboot googu nag soxna yaag, doom yaag, képp koo xam ne ci sa kilifteef la nekk ma nga ci. Nga yittewoo di leen yar yarub lislaam, ni nga xamante ne da nga yittewoo du ñu xiif, bu ñu xiifee nga am soxla bu rëy, bu ñu raflee noonu, bu ñu feebaree nga jéem leen a faj. Noonu nga war a yittewoo bu ñu ñàkkee diine. Noonu nga war a yittewoo bu ñu ñàkkee diine. Dégg guñu fi daal néew na ngay dégg kuy xuloo ci këram nit ñi wallu si, mu ne sama waa kër ñi dañoo julliwul moo tax, waaw, wala sama jigéen ñi dañoo muuruwul, muy coow ba waa koñ ba wallu si ko. Déedéet, day wallu si kay xanaa tey dañoo toggul añ, wala dañ ma fóotalul, wala dama ne ko bul dem mu toog, bu bañ a dem mu dem. Waaye coow coow loo xam ne diine tax, te loolu nag moo gën a mat a coow nag. Kon yitte woo yar sa njaboot, pas-pas bu wér mooy li ciy poussé nit. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne maa naxala walidun waladan min maa wala maa naxala walidun waladan min naxlin afdal min adabin xasan. Nee na way jur defalul doom lu gën yar ko yar bu baax. Way jur defalul doom lu gën yar ko yar bu baax. Ñu bari dañuy jàpp ne bàyyil fi seen njaboot seeni doom alal, loolu mooy li baax ci seenu njaboot. Waaye nag sàggane yar ba, sàggane yar ba, te yar ba soo ko sàgganee nag, même loo ko fi mën a bàyyil ci alal, alal jooju du ko jariñoo, dana ko rëcc dem ci loxol ku ñu yar, ca lay mujj. Kon yar sa njaboot bokk na ci màndarga yi koo xam ne gëm na Yàlla. Bokk na ci màndarga yi borom pas-pas bu wér itam sawar ci jàkka. Waaw, sawar ci jàkka. Buñ dëkkee ci koñ bi, ñi nga gis ñu sawar ci jàkka, di fréquenté jàkka, i'maarul masajid, ñooñu loolu màndarga la ci ne seen pas-pas wér na. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ne iza raaytumu rajula ya'taadu al masjida fashhadu lahu bil iman. Nee na bu ngeen gisee benn waay mu sawar lool ci jàkka di ko fréquenté, di la romb rek di dem ak a ñëw, julli gu muy julli gu ne ci jàkka ja la koy defe ji, nee na seedeel ko ngëm, ngëm gu wér. Dal di jàng ayib innama yaamuru masajid allah man amana billahi wal yawmi al axir wa aqama salata wa ata zaka wa lam yaxsha illa allah. Ñiy dundal jàkkay Yàlla, dundal jàkka nag du rek tabax ko tabax bu rafet, dëgg la ci la bokk, móobale ko, daf koy làmp. Waaye su fekkee loolu lépp dañ ko def ba noppi di ko tëj, wala di ko garde garde boo xam ne dañ koy tere nit ña, ku fa bëgg a jàngale xam-xam ñu dàq la, ku fa bëgg a def aw waxtaan ñu dàq la, booy julli sax boo paree bëgg a defi naafila ñu ne la dañuy tëj jàkka ji. Borom bi nee na ñooñu ràppal nañ jàkka ja. Wa man azlamu mimman manaa la wax de masajidallah an yuskara fi hasbu wa saa fi xaraabiha, saa fi xaraabiha.
Kooku xaraab na jàkka ji, ràppal na jàkka ji, ak lu mu rafet rafet ràpp na bu booba. Kon di fréquenté jàkka, di ko dundal, yar sa bopp ci loolu yépp ne nit ki da ci yar boppam. Melokaani imaan yépp waxuñu la ne da ngay tëb tëb dal di koy, mais da nga koy def projet, na nekk sa yitte, nga de ci tàggat sa bopp ndànk, parce que bakkanu doomu aadama itam dafay fippu. Inna nafsa la ammaaratun bi suu, ammaara dafay fippu, da ngay naxanteeg moom ndànk-ndànk. Boo bëggoon a def tey sa projet ne bëgg naa man daal lu mel ne koor gi tey, doomu aadama bu ci jógee war naa mën a réaliser yu bari, parce que espace spécial la buñ la defalaat. Xam nga am na ñoo xam daawuñ naa fi la guddi, te bu dee koor gi nii yaa ngi def taraweex, boo ci jógee na nga am projet ne léegi man bëgg naa di julli guddi, bëgg naa di julli guddi. Waaye comme miinoo ko woon, bul tëb tëb rek daal ne damay def fukki rakka ak benn. Bootul boo ko defee ñaari fan ñett da nga ko bàyyi lu ëpp ay weer. Waaw, waaye tàmbaleel iseel def ñaari rakka, boo defee ñaari rakka sëlmal, xool ba xam sawar nga am déet. Boo sawaree nga dolliwaat yeneen ñaar. Boo gisee ne yaa ngi tayal nag, yàkkamtee sëgg lool wala rukkoo yi dootoo ko matale, bàyyil, defal wiitar rek te bàyyi, yem ci ñeenti rakka yooyu. Boo ëllëgee nga jéem a dolliwaat yeneen ñaar. Comme sportif bi ni muy def rek, bu bëggoon ne man dama bëgg di man di daw 10 kilomètre, doo xëy suba gi rek daal di daw 10 kilomètre. Boo ko defee da nga ñëw feebar. Yow mësoo koo daw, mësoo daw sax kilomètre, xëy tey rek ne damay daw tey 10 kilomètre. Bu fekkee daw ko ko ba mu yeggi, boo ñëwee fii li des ci bëccëg bi moom doo jóg, wala weer wi sax boo sàggatee. Waaw, kon kay dawal 1 kilomètre bi rek, wala sax genn wàllu kilomètre bi nga ñëw toog. Boo ko defee ba nga xam ne loolu boo ko dawatee da nga koy daw ba pare mel na dewoo dara, day mujj boo ko dawatee ba pare day mel na defoo dara, nga yokk kon, nga yokk beneen kilomètre. Noonu ngay def ba mujj mën a daw 10 kilomètres yoo xam ne duutu la dikk dara. Jaamu Yàlla itam noonu ngay tarbiya sa bopp, di naxanteeg moom ndànk ndànk ndànk. Waaye boo bëggee dégg rek daal ne li ñu wax lépp damay dem attaqué ko benn yoon. Yonente bi alayhi salaatu salaam nee na walan yusaadda diina ahadun illa galaba, diine kenn du notanteeg moom lu dul na gañe na la. Kon da ngay def ndànk, mu ne saddidu wa xaaribu, def leen ndànk rek, di jubal ndànk ndànk. Bokk nag ci jeexit yi nga xam ne nag pas-pas bi dana ko def ci nit, mooy dalay musal ci seytaane. Seytaane ku am aqida saxiixa, pas-pas bu wér, da ngay mucc ci moom. Innahu laysa lahu sultaan ala allazina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluun. Suñ boroom nee na seytaane amul benn autorité, amul benn pouvoir ci ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla, wàkkiirlu ci moom. Kooku seytaane mënalu leen dara. Moom sax daf koy istisna, danaan illa ibadaka minhumul muxlasin. Bokk na ci li muy jur itam al aqidatu saxiixa, Yàlla da lay defal al hidayatu tawfiqiya, mooy da lay jubal jubal goo xam ne dalay tënk ci yoon wi dootoo ko mën a tee wàcc. Xam ngeen ne jubal ñaar la. Bu nit ñëwoon tey di ñu laaj barab, mënees na noo toog fi ñu toog tegtal ko ko, ne ko jaaral mbedd mi, jaar nii, boo demee ba fekk nga jaar ci sa ndeyjoor, jaar ci sa càmmoñ ba yegg. Loolu bu dee ci lislaam, même yonente yi loolu lañ mën de. Yonente yi boo ñëwoon di la ko laaj, gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam ku masaan ñëw di la laaj, kane ko dullani ala amalin yudxiluni al janna wa yubaiduni ani naar. Xam nga daf ne ko tegtal ma yoon woo xam ne jëf joo xam ne su ma ko jëfee damay tàbbi aljana, sori safara. Da ko tegtal yoon wi rek, ne ko taabudillah wala tusriku bihi shay'an. Gis nga foofu ngay jaar, amal tawxid, waaw, wa tuqimu salaa wa tu'ti zakat, ba biir ba jeex. Yoon wi la ko wan. Moo tax borom bi ne ko wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, man ngaa wane siratul mustaqim. Amma tënk ci nit nag yóbbu ko téye ci loxo bi, masalan ki ñëwoon di la laaj, au lieu nga di ko tegtal nga jàpp ci loxo bi ne ko nan dem ma woon la kër ga. Bu dee ci diine moom suñu borom nee na boobu moom moo ko man, mën a tënk la ci diine doo ko wàcc ba dugg aljanna, kooku suñu borom nee na man maa ko man. Moo tax nga gis innaka la tahdi, gisaat innaka la tahdi. Xam nga ñaar yëpp ñëw na ci alxuraan, innaka la tahdi, innaka la tahdi. Nee na ko innaka la tahdi ila siratin mustaqim, waaye innaka la tahdi man ahbabt walakin allah yahdi man yasha. Du caagi ni ku la neex nag doonte nangu wala dox nga tënk ko ci yoon yi ba yóbbu ko aljanna, kooku mënoo ko, man Yàlla maa ko mën. Moo tax nag hidaaya tawfiqee boobu borom bi ne dee leen ma ko ñaan. Moo tax ñuy ñaan ihdina as-siraat al mustaqim. Suñ borom nag boo amee tawxiid daf lay tënk ci siraat al mustaqim boobu. Allahu waliyu allazina amanu yuxrijuhum, gis nga moo leen di génneel boppam, Mina zulumaati ila nuur, moo leen di génne ci lëndëmu kéefar ak bokkaale, yóbbu leen ci leeru ngëm Yàlla ak tawxid. Waxaat ne inna allazina amanu wa amilu salihat yahdihim rabbuhum bi imanihim, ay bi sababi imanihim, yahdihim rabbuhum bi imanihim. Ñi gëm Yàlla, suñu boroom da leen di gindi, teg leen ci siraatal mustaqim ci sababu seen iman bu wér bi, ci la leen gindee. Moo tax boo amee al aqidatu saxiixa, borom bi daf lay defal tawfiix. Moo tax mu ne wallazina ihtadaw zaadahum hudan. Ñi jéem a jub-jublu ba jéem a am aqida bu wér, suñu borom da leen di dolli ak njub, te mooy defal leen tawfiq, ñu tënku ci siraatal mustaqim. Wa man yumin billahi yahdi qalba, wa man yumin billah yahdi qalba. Ku gëm Yàlla ngëm gu mat sëkk, mu gindi sab xol. Sab xol dëgg rek lay gis léegi, te da cay sawar, da koy sawar a topp. Bokk na ci li muy jur moom al aqidatu saxiixa mooy athabaatu alal xaq, mooy na nga mën a sax ci dëgg. Ndax gëstu dëgg ba xam ko jafe na, waaye la gën a jafewaat mooy sax ci dëgg gannaaw boo ko xamee. Gannaaw boo ko xamee, al mutasaaxitoona fi tariix kasir, ñii daanu ci yoon wi bari nañu lool. Waaw, al mutasaaxitoon wala yaasu billah, ñoo xam da nga leen di gis ñu am xamaas lool, di góorgóorlu, ñu ne nitu sunna lañ, ba yàgg nga gis leen ñu doon nitu leneen. Waaw, mi ngi fi te nitu sunna ba yàgg nga doon nitu leneen, suquut. Kooku nag moo tax ñuy war di ñaan as-sabaatu alal xaq. Te loolu nag la la koy may muy muñ. Muñ nag du jaagee ne buñ ko waxee rek mooy muñ lu naqari. Da ngay muñ lu neex, muñ lu naqari, ndax nattu dana neex, dana naqari. Wala nabluwannakum bi charri wal xayri fitnatan. Waaw, nit ñi dañuy defee bu ñu dem nattu rek ñu ne ay gore. Déedéet, nattu léeg-léeg day neex, alal ju bari nattu la, nguur nattu la, jox la pouvoir, dañ la nattu. Ndax nag da nga mën a muñ pouvoir boobu ba du la tax a wàcc siraatul mustaqim, donte da ngay ñàkk pouvoir bi. Borom bi ne yusabbitu llahu alladina amanu, amanu la wax de, bil qawli thabit fi lxayaati dunia wa fi l axira wa yudillu llahu zalimin. Nee na suñu borom dana saxal, dana dëgëral ñi gëm Yàlla ci wax ju sax ji, muy kalimatu laa ilaha illallah. Ci la ñuy sax bi ñuy dund, bu ñu faatoo itam, bu ñu dekkee, moom la leen bu leen malaaka yi laajee loolu la ñuy tontu. Waxaat ne qul nazzalahu ruuxul qudusi min rabbika bil xaq li yusabbita alladina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin. Alquran ji waxal na Jibril moo ko wàcce. Lan moo tax alquran wàcc? Li yusabbita alladina amanu, ngir ñi gëm Yàlla ñu saxal leen ci seen ngëm Yàlla. Soo bëggee sa ngëm Yàlla sax, bokk na ci la la cay dimbali, del jàng alquran, del jàng alquran te di ko settantal, moo koy suuxat. Wa isa tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imana. Bokk na ci alaqidatu saxiixa bi li muy jur mooy Yàlla da lay aar, Yàlla da lay aar. Xam ngeen ne nit ki mën naa am ay noon yu koy fexeel, maam ñi ngay yóbbu ay tur ci ay jibar, ci ay seet, ñi ngay xaatim di ca dugal ay turam. Loolu loo ci man, yow yëgoo ko, loo ci man. Waaye la la cay musal mooy yow yoral al aqida saxiixa, da sa pas-pas wér. Kooku mooy kaaraange gi. Sa kër boo bañee ku ko lakk, bu mu amum ñax ca gannaaw kër ga, bayal ñaxama ci xoddikul. Wolof yi naan da ngay xoddiku bala ngaa lakkle. Waaw, sab xol itam da ngay xoddiku. Mooy su fekkee tawxiid nga yor, ay bokkaaleeg dara nekkul sa biir xol, kiñaan nekkul ci sa biir xol, ak rëy nekkul ci sa biir xol, yooyu mooy ñax mi. Yooyu moom su ci nekkee buñ la jafalee rek dana jàpp. Waaye su fekkee yooyu set na wecc, xalbun salim nga yor, mi ngi mel ne nga miire miir bu dëgër, raddu sa kër ba mu set, waa ji ñëw di kos bantu almetam di sànni ci miir bi, ak almetam ay jeex rek, waaye miir bi du jàpp. Ki nga xam ne itam aqida pas-pas bu leer naññ la yor, ëmbalul kenn ak mbon, tawxiid la ëmb, doomu aadama yi ñëpp aw yiw la leen ëmbal, kooku loo ko def itam du yegsi ci moom. Moo tax borom bi inna Allaha yudaafi an alladina amanu, Yàlla mooy défendre ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla. Moo tax kon jullit bi jërul muy tiit, jërul muy tiit yeneen ñi, nay muslu rek, surtout Falaq ak Naas, ñaari saar yooyu. Kooku maa ngi koy fàttali jullit bu nekk na koy bàyyi xel ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Xam ne wax na julli woo julli goo julli nga jàng ko, bu dee jullik suba la wala jullik timis la, nga jàng ko ñetti yoon. Saar yi bu ngeen ko seetloo, Benn bu ci ne def saar bu njëkk bi qul a'uuzu bi rabbil falaq, jëmm ji lay protéger, sa jëmm ji li ci ne. Bu dee qul a'uuzu bi rabbin naas, xol bi, aqida bi, roo gi lay protéger. Moo protéger. Boo seetee benn bu ne niñ ko tàmbalee bokkut. Xam nga protéger jëmm ji moom yomb na, moo tax bi rabbi ji benn rek lañ ko tudd foofu, benn rek lañ ko belende, qul a'uuzu bi rabbil falaq rek jeex na, jàll ci li ñuy musulu min sarri ma xalaq. Mais fee xool tur yëpp dañoo andi uluhiyya, andi rububiyya, andi asma wa sifat. Qul a'uuzu bi rabbin naas muy rububiyya, maliki naas muy al asma wa sifat, ilahi naas muy uluhiyya, mu doog ne min sarril waswasil xannaas. Parce que li muy musul dafa garaaw, boo ko belendewul rek mu jàll. Waaw, gis nga moo tax ni mu ko protégé, moo tax saar yooyu kéemtaan gu rëy rëy ci nekk. Moo tax jullit na ko xér bu baax a baax, def ko ngànnaayam boo ko dee jàng, parce que ki lay lor moom ñaar rek la: benn mu lor la physiquement wala mu lor la ci sa pas-pas, jaxase sa pas-pas ba dugal la ci bokkaale. Bu dee li lay lor physiquement, min sarri ma xalaq, ayu lu Yàlla bind boo ci muccee, ah sëñ bi kon lu lay lorate? Ah, qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiqin ida waqab, ak ayu guddi lu baree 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 bari ci guddi lay xew. Wa min sharri nafaasaati fil uqad, nga mucc ci ayu ñiy wol di jibar. Moo tax ñiy takk ay fas ne gëm naa Yàlla ba noppi di takkuk fas, ne damaa yore enzyme wala damaa yore dara ñu takkal mag fas, nga ne fang ak moom nag. Léeg-léeg sax muy ilimaan far, ilimaan takkuk fas, te fas gi suñ borom ne sarra la yor, sarra. Yow xayra ngay wut, mu ne liy sarra ci nekk. Ah waaw, sarra bi nga waroon a musula nga dem di ko wuti fasal ma. Ah, wa min sarri nafaasaat, maa ngi musulu ci ayu ñi nga xam ne dañuy wol di fas fil mooy jibar rek. Ak wa min sarri xaasidin nag, ak ayu ko iñaan. Soo muccee ci iñaankat yi, parce que yu baree baree bari yu ñu lay fexeel dañ laa iñaane rek, ka lay yóbbu ca jibar baag, ka lay jéem a yàqal sa alal ak ka lay kalaameeg yépp daf laa iñaane. Soo muccee ci moom, mucc ci ayu ka lay jéem a jabar, mucc ci pexe yañ lay jéem a def ci guddi, mucc nag ci ayu li mu bind jaan yeeg jiit yeeg rabi àll yeeg yépp, nga mucc ci ñoom. Léegi mucc nga. Léegi nag mu des sa pas-pas nag. Pas-pas nag mën ngaa mucc, koor bi mën naa mucc, mais aqida bi du mucc. Min sarril waswaasil xannaas allasi yuwaswisu fii suduuri nnaas. Kookee nag mën naa nekk minal jinna, mën naa nekk wannaas. Waaw, ñooñu yàq pas-pas mën nañoo dooni jinne, mën nañoo dooni nit. Waaw, waaye suñu borom tabaraka wa taala musal la ci ñaar yooyu. Yooyu nag lay tax nga mën cee mucc nag mooy nga am al aqida saxiixa. Waaye saar yooyu boo ko dee jàngate sa pas-pas wérul itam kat du tax mu sotti, parce que yat wi mën naa doon wenn, waaye loxo bi koy yëkkati da cee am solo. Xam nga yatu kel bu mag bu ko parentel ñëwoon ñëw dóor la ko, ak ponkal mu ñëw ñëw dóor la ko, pourtant wenn yat wi rek de. Noonu nag la gënaan man jàng naa Falaq ak Naas waaye gisuma dara, keneen jàng ko moom gis dara. Moom di la ëpp doole, di la ëpp doole, di la ëpp iman, doole iman la la ëpple. Yat wi moom baax na wala bal na benn bee. Léegi nag mu aju ci loxo bi koy yëkkati nag, ndax am na doole wala amul doole nag. Waaw, loolu la. Boo gisee ñaan yëpp loolu noonu la demee. Boo gisee léeg-léeg ñuy sàkku ñaan sa morom nit, mën naa am mu la ëpp doole, mu ngàddal la ci yat bi. Waaw, parce que yow mën naa boo dóoree yat bu daw lay dal. Am na koo xam ne ngëm yàllam dëgër na, kooku bu ñaanee. Loolu tax ñuy ñaanalante, di sàkkonte ñaan, ndax ñaan gi moom ci ngëm Yàlla gi lay dépendre, ci ni mu gëm Yàlla. Gis nga saxaaba yi moccoon waaja jaan ja mat ci xol Fatiha, mais Fatiha ngi fi ba léegi, waaye fi mu ne bu la jaan mattoo tey gaa yi jàng Fatiha bootul da nga daan bootul daa faatu rek. Fatiha gaa yi moom xaw ma ba xam mën na ba wàcceem déet. Pourtant Fatiha boobu moo wàcce woon jaan ja, yat yi moom ba tey wala bal na moom pour toj bopp jaan ji, waaye nag ndax loxo yi ko yor yu feebar yu ngoo ko kooki la yoo xam ne attanuñ sax yat bi, kooku buñ ko yëkkatee du dee. Kon moo tax pas-pas bu wér bi mooy jeexital. Amaa nag li muy jariñ ci société bi, kooku moom ñetti tomb rek lañ cey tudd, parce que société bi rek li mu gën a soxla mooy ñu am doole ci kaw suuf ba domination bi ñu leen dominer nun jullit ñi deñ. Xam nga dañu dominer fi mu ne not nu. Waaw, xam nga l'islam ba mu dee l'islam ba léegi ba ci 1924 amul fenn fu ab jullit mas a nekk ñu koy gouverner ci lenn lu dul l'islam. Waaw, l'islam bi mu tàmbalee ba ci mëtagul siècle, l'islam bi mu ñàkkee poon ñàkk atte, ab jullit nekk ba pare ñu koy atte ci leneen yeneen loi yu dul yu l'islam daawul am. Dëgg la, daanañ am nag ay njiit yu doy waar ñoom ci seen bopp, Waaye teewul loi ya ñuy doxal moom yu lislaam la. Ñoom nag xëy na dañ koy appliquer ca la ñuy wàcc yoon wa. Waaye ab jullit nekk nii ñu bàyyi fee la lislaam wax, andi leneen teg loo xam ne jotewul dara ak lislaam, loolu mësula am. Loolu jullit ñi dañ ko war a def soxla, war koo xeex mu jóge fi. Jullit benn bu nekk loolu sa préoccupation la war a ne. Waaye bul ne mbir yi baax na nii, état yi bépp jullit bu ci am rida, am ci ngërëm, jàpp ne baax na, xamuloo sa diine. Moom la borom bi naan inna lasina laa yarjuuna liqaana wa radu bil xayaati dunya watma annu biha. Maanaam ñoom nee nañ mbir mi ni mu demee nii baax na, état yi baax na, naa ci jéem a bokk sax man am ci place. Wat ma annu biha. Suñ borom ne su ngeen bëggee nag seen doole del si waat, dig naa leen ko, waada allahu allazina amanu minkum wa amilu salihat la yastaxlifannahum fil ard. Dig naa leen ne leen danaa leen wuutalaat ci kaw suuf ngeen yilif ko, kama staxlafa allazina min qablihim. Te loolu bu ñu ko waxee war nañ ko gëm, ndax defaloon na ko ñi nu jiitu woon. Sahabatu rasul ridwanullahi alayhim ñoonu gënoon a néew doole foofu. Xam ngeen ne ca Makka dañ daan génn ñu di leen xaañ, di leen def lu nekk, masathumul ba'sa wa darra wa zulzilu hatta yaqula rasul wallazina amanu maahu mata nasrullah. Lor nañu leen, fitnaal nañu leen, ba ñu mujj naan waaw ndimbalul Yàlla kañ lay ñëw? Ala inna nasrallahi qarib. Mais mujj na ñu yilif foofu yépp ba yilifaale yeneen réew, l'islam di dox fépp ci àdduna bi. Moo tax borom bi ne loolee dama ko defale woon ñooña, ku topp yoon wa jaaroon ba tey mën naa leen koo defalaat, kama staxlafa allazina min qablihim wala yumakkinanna lahum diinahum allazi irtada lahum. Danaa leen dëgëral diine ba nga xam ne diine yi atte àdduna bépp, atta yakuna diinu kulluhu lillah. Wala yubaddilannahum min baadi xawfihim amnan. Seen ragal gi ngeen ragal, fi mu ne jullit fu mu toll mi ngi ragal, mi ngi tiit, lu baree bari ci diineem ñemewu koo wax wala ñemewu koo feeñal. Mu ne mën naa koo sensé ngeen amat kóolute, waaye nag ci sart, yaabuduuna nii laa yusrikuuna bi shay'an. Moo tax man ñiy faral di toog naan nooni yi kay, yéefar yi kay dañ noo bañ, mais pas-pas yi nu yor yi nga xam ne moo tee ñu mérité ndimbalul Yàlla, yooyu lañ war a lijjanti ba pare. Mais yéefar moom yàgg naa noonu koy gëm Yàlla, loolu mooy jikkoom sax. Waaye borom bi def na wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Waaw, ndax nun muminin la ba yeyoo nasrullah. Waxam ne wala taxinu wala tahzanu wa antumul a'lawna, waaye in kuntum muminin, yéenay fare kaw, waaye bu ngeen gëmee Yàlla. Kon kay li nu war a lijjanti mooy pas-pas yi ci suñ biir, jaxasoo ci suñ biir, ñee nga takk seeni béjjën, ñee nga takk seeni xaaw, ñii ca seeni përëg, ñee nga samp seeni xamb ci seen biir kër, lépp la ci seen biir jullit ñi. Ba noppi nag nu naan yéefar yi kay noonu lor nangam nangam. Déedéet, nan def li ñu war a def ba pare ba yeyoo ndimbalul Yàlla. Bu boobaa yéefar yooyu dutuñu mën a ci ñun daraati, ndax booba dëgër nañu. Waaye bu ñu nasaxee nag, nasaxal pas-pas ba amuñu benn kattan. Omar ibn Xattaab bu daan dénk xare bi yim daan yebal, da leen di wax ne na ngeen wattandiku ak mooy Yàlla, ndax ñoom booba moom pas-pas waxuñu ko, ñoom ñëpp a yor tawxiid. Waaye nag ak mooy, mu ne leen ñii kat xeexu leen ak ñoom ci lim bu bari, ñoo leen ëppub lim, xeexu leen ak ñoom ci ngànnaay yu bari, mën naa am ñoo leen ëpp ngànnaay, waaye yéen a ngi xeex ak ñoom bil iman. Kon nag iman bi bu ci dara rax, bu leen def mooy Yàlla goo xam ne day feebalal seen ngëm, bu ngeen ko defee rek yéefar yi gañe leen. Kon nag nun itam waaj gi ñu war a waajal jàkkaarloog noonu Yàlla ba taxawal diine Yàlla ci kaw suuf mooy ñu defaraat sunu pas-pas, sunu aqida. Ñaareel ba, pas-pas bu wér li muy jural société bi mooy da leen di bennale. Xam ngeen ne tàqaliko bi yépp dara waralu ko lu mooy rek ñàkk tawxiid, ndax dafa bokk ci melokaan yi ñi bokkaale dañuy tàqaliko. Wala takunu min al musrikin min allazina farraqu diinahum wa kaanu chia. Suñ borom nee na bu leen bokk ci bokkaalekat yi. Ñu ne waa bokkaalekat yi nu ñuy mel? Mu ne mooy ñi tàqale seen diine. Waaw, mooy ñi tàqale seen diine. Kon su fekkonte ne pas-pas bi wér na ci benn jullit bu nekk, jullit ñi dañuy nekk benn, te suñu nekkee benn nag dañuy daal di yor doole joo xam ne kenn duutu ko mën a dékku. Bokk na ca la muy jur itam ci société bi mooy arraxaa wan numuwul iqtisaadi, mooy nag dañuy am naataange, alal ji bari te barkeel, alal ji day barkeel. Loolu ci ñaari yëf lay amee. Alal ji nu muy barkeel mooy borom bi moo dig ne dana ko barkeel.
Walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakaati min alsamaai wal ard. Kon Yàlla mooy barkeel alal ji. Xam nga ne Yàlla lu mu barkeel rek mu barke. Barke nag mooy loo xam ne day yokku, da nga koy jariñoo, da nga koy mën a jariñoo. Mën ngaa am alal lool, waaye suñu borom teg la coono yoo xam ne ubbil la ay problème yoo xam ne alal ji dootoo ko jariñooti, da nga ko dépensé ci loo xam ne programme woo ko woon. Waaye su fekkee barke la la Yàlla defal nag tawfiq, alal ji li ko taxoon a jóg rek say soxla yu direct rek ci lay dem, yi nga xam ne yoo sóoraale woon la. Waaye xam nga kenn liggéeyul ngir di sóoraale ay alamaan yoo war a fay. Xam nga ba ngay liggéey moom loolu taxut ne sama millions yi dama koy fayee alamaan, loolu taxul woon nga di ko liggéey. Mais su barkeelul nag mën ngaa dem ba ca biir def lu Yàlla teg la loo xam ne da ngay fay la nga am yow lépp nga fay koy alamaan wala ñu sisir ko nga dem. Waaye su barkeele nag yooyu yëpp da nga ciy mucc. Ñaareel ba itam liy tax naata ngay am, xam ngeen ne pas-pas yi su baaxul genn wàll wala sax société bi boo ko xaajee ñeenti xaaj, ñetti xaaj yépp ñi ngi dund ci kaw ñi ci des. Waaw, maanaam ñiy liggéey di produire boo ko xaajoon da nga naan quart bi la, trois quarts yépp ci seen kaw la ñuy dund ak façon bañ ca mën a dunde. Ñee ña nga cay dund ci ak njibar, toog ni ay sëriñ lañu, ay sëriñu tarayaax lañu, moo xam façon buñ mën a utiliser, même kay yor kër sam kurusam di dugg xalwa di werd, parce que ñooñu am nañu jàpp ne kooku du jibar, mais kooku moo gën a nekk jibar ñëpp, parce que kooku la muy woo ay turi jinne lay woo, ay turi jinne lay werd, yooyu lay woo, parce que asraar yooyu, secret yooyu bokk na ca ña ngi ko jële ca jamonoy Suleymaan ja. Jinne yi ñoo jàngaloon nit yi tur yooyu. Am na tur yoo xam ne boo ko composé rek ay ponk li jinne ñoo lay daal di wuy si fii. Waaw, composé day sonné ci seen téléphone, ay numéro téléphone yi jinne la. Waaw, boo gisee benn waaye di wér ba yàgg mu ubbi bunt ba di daw di yoxu, daa téléphoné benn kuyu jinne mu ñëw. Waaw, am na tur yi ñu la jox yoo xam ne ay jinne ngay woo, ñoom ngay composé, boo leen yàggee sonné sonné dëkk seen téléphone di ko sonné rek, boo sàggee dañu ñëw am luñ la def. Moo tax ñi la koy wax nag dañ naan la ay turi rawaan la wala ay malaaka la. Moo tax suñ borom ne bu yomal xiyaamee damay wax malaaka yi waaw ni leen waaw, est-ce que yéen la nit ñi doon woo? Wa yawma naxsuruhum jami'an summa naqulu lil malaika a haulaai iyaakum kaanu ya'budun qaalu subhanak bal kaanu ya'buduna al jinna aksaruhum bihim muminuun. Déggal malaaka yi wax loolu de, ñu ne bal kaanu ya'buduna al jinna, nee na nit ñi jinne yi lañ doon jaamu, ñi ëpp ci ñoom jinne lañ gëm, li ëpp ci nit ñi jinne lañ gëm, bal kaanu ya'buduna al jinna aksaruhum bihim muminuun. Kon ñooñu di collaborer ak jinne yi, parce que jinne yi itam dañuy wut ñu ñu collaborer ci nit ñi. Bala ñoo collaborer ak yow nag da ngay nekk nit ku ñemey fen, ñemee def bàkkaar. Moom la borom bi ne hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin, soo ko xamul tanazzalu ala kulli affaakin athim. Waaw, gis nga siixatul mubaalaxa yi mu jëfandikoo, ala kulli affaak, fenkat boo xam ne day waat daal, li ma la wax du deñ, da nga ko gis di waat. Athim, ñemey bàkkaar lool nag, loo gën a def lool rek jinne yi gën la wuy si, jinne yu dëng yi. Te jinne yu baax yi ñoom ña ngay jaamu Yàlla, ñoom tëluñu kenn, duñ joxe seen numéro kenn di leen woo. Waaw, jinne yu bon yi nag ñooy joxe seeni numéro. Boo leen woo nag ñu conditionné la ne la balañ la wuy si nag defal nangam ak nangam ak nangam, yow it ñu defal la. Kon moo tax ku moytuwul yooyu, koo gis naan ko jox ma ay tur, turi Yàlla yi moom jërul laaj, mi ngi ci Alxuraan ak sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Walillahi al asmaul husna fad'uhu biha. Moo tax mu ne wasaroo nag bàyyi leen allazina yulxiduuna fi asma'i, ñi nga xam ne dañuy jàngal turam yi tudde ko neneen muy turu jinne, ñu ne la turu Yàlla la. Yaa raxamoot ak yaa kenn xamul yoo xam ne kenn xamul yan tur la, ah yaa raxaboot, ah raxamoot sax moom ci turu Yàlla la bokk, waaye borom yërmande. Waaye tur lañ lay jox yoo xam ne turi jinne ngay woo yoo xam ne musiba la lay jural. Su ko defee kon ñeneen ña itam di lekk alal nit ñi ci di leen dig yowmal xiyaam lu ñu fa man. Waaw, ñaar yooyu ñoo fi lekk alal nit ñi fi mu ne. Jibar ba nga xam ne moom mbirum àdduna la lay dig place, nga weexal ko mu ne da nga am place. Waaw, nga weexal ko mu ne ndaw si da nga ci jot, wala jigéen ji da nga sëyi, wala du am wujj, wala nangam nangam. Moom ci àdduna lay lijjanti moom. Am beneen waaye boo xam ne nee na moom àllaaxira lay lijjanti, client wu àllaaxira la. Waaw, ñaar yooyu rek a fi ne, ñoo bóof ci kaw pas-pas yi nit ñi, ñoo ñooy lekk alali nit ñi fi mu ne. Waaw, ñoo ñooy lekk alali nit ñi. Nga koy verser moom it mu ne la yowmal xiyaam du am problème. Waaw, quota laa fa yor, quota ramm laa yor, boo ñëwee rek ma dugal la. Waaw, Ngay verser rek, doo liggéey jox ko. Gis nga nag, moo tax nag bu yobal xiyaamee nag ñu di leen laajte nag naan waa ana sun gaaya, ana gaaya nga xam ne ñun ñoom lan doon verser pour ñu jàll lañu. Ñu ne leen axwaynaakum kama xawaynaa inna tabarra'na minkum, ñun day danoo réeroon ngeen topp nu, moo tax réeral nañu leen ni nu réere, tey nag génn nañ ci yéen. Moo tax borom bi istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u, tubi'u ñañu toppe woon ñooy njëkk a bàyyi ña leen doon topp, wa taqatta'at bihimul asbab. Su ko defee nag moo tax ña doon ko toppee di weer si xaalis di réccu naan law anna lanaa karra, ay bu ñu dellu woon àdduna da ngeen bàyyi de, bu ñu dellu woon àdduna na ngeen ne woon sugg toog, du ngeen bay, du ngeen góor, te yéenay gën nit ñi kër, yéenay gën nit ñi oto, yéen a gën nit ñi lépp, ñu di leen ko jox, tey ngeen naan génn ngeen ci loolu. Bu ñu dellu woon àdduna yéenay gën a doon ñëpp baa doola. Waaw, law anna lanaa karratan fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Borom bi ne kazalika yurihimullahu a'malahum xasaraat. Loolu nag su pas-pas bu leer amee nag ba nga xam ne ñooñu mënatuñoo jot ci xaalisu nit ñi, jibar ba mënatu caa jot, léegi alal ji day ñëw. Waa ji lu mu liggéey mën ko def ci boppam, def ko ci njabootam. Waaye bari waa na koo xam ne lu mu liggéey la cay dem ci boppam ak njabootam lu néew lay doon. Lee ñi muy tudde ñu koy jàllale yowmal xiyaam jox na leen ko, ñee jibar yi koy lijjantil mbirum àdduna jox na leen ko, la ca des moyee ji na ko, ndax yorul pas-pas bu wér. Loolu moo tax kon aqida saxiixa bi su amee naataange day am. Moo tax suñu réew yi, réew yu mel ne suñu réew yi, ñi jàpp ne mën nañoo def redressement économique, mën nañoo defaraat économique réew mi, koom-koomu réew mi, te duñ ci boole boroom xam-xam yi diine yi. Parce que ñoom fi ñu gën a faussé mooy fi ñu jàpp ne njàngum diine du facteur de développement, bokkul ci liy développé réew mi. Boo gisee budget bi yoralu ko 15, budget réew mi dinañ ko wote assemblée ba mu jeex, doo ci dégg financement daara alquran, doo ko dégg, doo dégg financement jàkk, doo ko ci dégg, doo dégg bourse kuy jàng alquran, da nga ko dégg, bokku amu ca wàll, ndax nee nañ moom du participer ci defar réew mi. Loolu nag foofu la ñu faussé ñoom, te pourtant day ñoom expert bu ñu mën a andeeg plan économique bu ñu mën a tëral, mën nañoo tëral ba alal ji am, waaye alal ja gannaaw damiiri nit ña baaxul, ka ñu jox place ba mu tiim kees ga, yor al yor signature am boo xam ne Yàlla dong moo ko mën a contrôler, bu ko signé mën a virer ay milliards ci beneen banque pour boppam wala pour keneen, te kooku ragalul Yàlla. Kooka la mu liggéeyoon lépp ak la ñeneen liggéeyoon ci minute yu néew mën na ko sàkkal pexe. Naka noonu ka pas-pasam baaxul, mën naa góorgóorlu ba liggéey, xale bay góorgóorlu jaayi silettement, dox ci mbedd mi di jaay ba am taabal, ba dajale 50 000, dajale 100 000, ba commencé as mbitigam. Benn góor dal fa yegg si ne ko ah waaw doom da ngay tàmbalee liggéeyee, mu ne waaw, mu ne ko ah waaw yii de moom tàmbalee ko dara de baax na ci, daal di génne gafa kaga, génne béjjën, kii de diw sàngam yaa ngi koy dégg borom alal jooju, mu ne waaw, mu ne man la giseel de, waaw diw sàngam dégg nga ko, mu ne waaw, mu ne ko man la giseel de, soo gisee ak man de lee nga mel ne moom. Waaja capital sal sam jotoon a amagus néew, mu wax ko jox ko, mu ne ko wékk ko fii ci bitig, mu def ay cimbar mbiccam muy wécc muy lagg, jeex na. Kooku kañ lay avancé? Ah yu mel noonu fi ne moo tax réew mi mënta dem fenn. Loolu nag pas-pas bu wér, loolu ñuy jàngale diine dong nag ñoo ko mën a réparer. Ñi jàngale diine ñoo mën a leeral nit ñi pas-pas ba mu leer nañ ñi, ñu xam ne Yàlla rek moo leen moom, moo leen bind, Yàlla la ñuy jaamu. Yowmal xiyaam kala fay dig lam la fay dig tënewu la fa, ndax dafa am dossier comme yow. Tribunal avocat bi ki nga jàpp avocat tem te ñu woo ko mu am procès comme yow, daf laa talab plaidel. Laa yatakallamuun illa man azina lahu rrahman li kulli imri'in minhum yawma izin sha'nun yughni. Loolu dafa leer, kenn ku ne am nga fa, xam nga bu ne woon li kulli imri'in minhum yawma izin sha'nun yam ci te tegu ci yughni yi, nga ne sax kon gaaye bu ñu lijjante seen projet ba mu jeex ñu attaqué sama bos, mais nee na bosam da koo doy sëkk, pendant la journée bosam rek lay plaider. Yawma taati kullu nafsin tujaadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yuzlamun. Yawma taati kullu nafsin, bakkan bu ne mooy ñëw, tujaadilu an kan, an kan, an nafsiha, boppam telul keneen de, an nafsiha, néewul an sadiqihi de, déedéet, aw an tilmisihi, déedéet, waaye an nafsiha, boppam lay layal. Fa yawma izin laa yusalu an danbihi insun wala jaan. Sa bàkkaar kenn du la laajal keneen, yow lañ koy laaj. Loolu kon su duggee ci bopp nit ñi bañ am aqida bu leer, kenn ku ne nangoo liggéey, te liggéey liggéey doo ko yàq, te itam doo ca weexale jibar, doo ca jox ay nit ñu lay dig leneen. Loola bu boobaa naataange dafay dal di yomb, jullit ñi daal di nekk benn, Dal di am doole, su ko defee lislaam dafay dal di dëgër. Yàlla nu Yàlla defal ngëm Yàlla gu mat sëkk. Yàlla nu Yàlla nangul sunu ngëm te sàmmal nu ko ba ñu dajeeg moom ci aqida bu wér a wér a wér. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad.
Ñu ngi ñaanal mbokk mi, Borom bi subhaanahu wa taala fay ko ngeen ji fay.